Yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiis wi réew mi fanaanoo moom la journal yu bari xëy yeewoo, mu di làquk Chérif Abdoulahi Thiaw Laye, xalifa général des Layènes, ak bopp Serigne Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba. L'Observateur, Enquête, Vox Populi, Tribune, L'As ak Témoin, ñoom ñëpp ñu xëy tàgge ñaari nit yàlla yi wàccub liggéey. Ubbi L'Observateur, kenn ki di Seydina Abdoulahi Thiaw Laye, yéenekaay bi nee nañu moo ne woon juróomeelu xalifa général des Layènes. Démb ci altine ji ca la nelaw, ñu denc ko ay boori 9 heures ci guddi, maanaam 21 heures, ca wetu way juróom wu tedd wa di Seydina Issa Rohou Laye. Baye Ablaye Thiaw Laye, L'Observateur nañu ci weeru avril 2001 ci la toogoon ci jal bi, wuutu woon fa Seydina Maam Alassane Thiaw Laye. Démb ci la làqu ci téeméeri atam yu manqué juróom, di 95 ans. Beneen nitu yàlla gi nelaw démb di Serigne Abdourahim Seck, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo ne woon juróom-ñetteelu xalifa général bu Thiénaba. At ak ñaari weer la toog ci xilaafa gi. Ca Maroc fa la wàcc ab liggéey. Addunaam yépp nag mi ngi ko jagleeloon yàlla sunu borom, yonent bi, alxuraanul karim, julli ak mbay. Vox Populi nañu xalifa général des Layènes di Seydina Abdoulaye Thiaw Laye noppalu na ginnaaw 20 at yu mu yore woon xilaaf ak Maam Limaamu Laay Almahdi gi. Ma nga tëdd léegi ca wetu baayam bu tedd ba di Seydina Issa Rohou Laye. Juróom-ñetteelu xalifa bu Thiénaba moom it di Serigne Abdourahim Seck, ginnaaw 14 weer yu mu doon xalifa général Thiénaba, wàcc na liggéey démb. Tribune nañu suñum réew di Sénégal mi ngi jooy Serigne Abdoulaye Thiaw Laye, di jooy Serigne Abdourahim Seck. Enquête dina kay nañu moom Serigne Abdourahim Seck ma nga noppaloo ci réew Maroc. Waxaguñu nag ab néewam kañ la war a yegsi, waaye njaboot gi sàkku nañu ci taalibe yi ci ku ci nekk na toog këram defe fa ay ñaan. Témoigné mi xëy di ñu tàggee ñaari jàmbaari lislaam yi, dolli na ci di ñu leeralal ne Serigne Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba, mi ngi làqu ci 82 atam, maanaam 82 ans. Gone yi 2 ans yi baalu ko jege la si ne kay nee nañu troisième vague bi ci coronavirus bi ak variant delta bi sonal na leen lool. Wàññi nañu 15 xale yu wopp ji sonal ba ñu nekk ci état bu garaaw. Wàññi nañu it ñeenti gone yu wopp ji faat. Ca ñoom am na ci benn parental bu 8 weer. Lise ko xamal ñu ne ci Albert Royer ca la xewe. Ñeenti xale yu covid 19 bi yóbbu, bokk ci ñoom benn liir bu toll ci 8 weer. Le Quotidien xëy di ñuy xibaar ne ñàkk ñu ñàkk nit ñi ngir aar leen ci wopp ji, mu di vaccin anti covid, jigéen ñi wérul li léegi bokk nañu ci. Yaatal nañu ko ba mu yegg ci ñoom léegi. Femme enceinte yi ñoom it mën nañoo vacciné wu. Association gi ëmb gynécologue ak obstétricien yi ci réew mi di xamle ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien ne xeeti vaccin anti covid 19 yi am ci réew mi, jigéen ñi wérul yi ak jigéen ñiy nampal mën nañoo jël xeeti vaccin yëpp. Waaye nag bu dee jigéen ñi wérul yi ñoom, lu ñu ko mën a moytu ci seen 3 weer yu njëkk yi moo gën. Fegu moo gën faju. Soleil national mel na ku naan moo taxit pharmacie yi ci réew mi mbir yu yombul ci ñoom guddi yu ñu toll. Sibiru bi ak grippe bi ñëw fekk fi coronavirus bi fi newoon, nit ñi yittewoo yenn garab yi, tax na am na benn pharmacien bu leen wax ñoom waa Soleil national ne yenn médicaments yi tàmbali nañoo ñàkk di rupture ci pharmacie yi. Li ci Source A kenn xamul noo koy tudde. Mu njëkk journal bi ci examen BFEM yi ñu tàmbali démb ci réew mi, ci la ñu gis lu doy waar ca département bu Louga ak ca Linguère. 300 candidat ak fanweer yu waroon a examen BFEM te kenn gisu leen démb ca centre d'examen ya. Yéenekaay bi nañu 200 candidat ak 60 yi ca département bu Louga la, 70 candidat ya ca des ca Linguère la. Ci lamb ji laa jëm ak sunu lamb mi xëy ci ndeem si yàlla Mbaye Guèye, Tigre de Fass ba woon. Yéenekaay bi wax ñu lu bari ci lu ñu bari umpale woon ci moom Mbaye Guèye. Moo ko wax waa sunu lamb ci ak dundam. Nee na leen bëri na ci carrière am 70 combat jàpp 80. Am na sax ñu daan wax naan moom Mbaye Guèye jinne la. Mu ne it moo gënoon a siiw ñoom Siteu, ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye 2 yi ñuy tudd tey. Xamal na leen ne Serigne Fallou Mbacké moo ko ne woon da nga doon boroomu tur ci réew mi.
Sedima.